Jërëjëf mbokk yi, am mbégte kontaante bu baax a baax pour ñu ñuy suivre ci ETDR Média ak Tekima TV. Di leen nuyu saa su ne fi leen tàmm, di leen nuyu, di leen toppal lépp luy làmb, lépp luy actualité bokk ci réew mi rek. Dañ koy jëli jox ko ñu ñuy suivre, di ñu bàyyi xel, di wax ngeen wéy di abonné, waaye di bës notification bi, ngeen di mën di xaar vidéo yi di wàcc en temps réel. Su ko defee ngeen di ko mën a am saa su ne. Comme ni ñuy waxee rek, événement dañ koy topp avant, pendant et après. Topp nañ ko avant, topp ko pendant, après dañuy ñëw xool ki nga xamante mooy Mama Lamine. Ku ne xam na ne démb la jógee ci combat bu am solo ci carrière am, doxoon ci digganteem ak Boy Pire, muy combat bu nga xamante ne bi ñu ko jëlee coow li bari na. Ñu gis combat bi li ñu ci topp yëpp début à la fin, ñu gis ni mu jeexee, Yàlla def mu am ndam ci kaw ki nga xam mooy Boy Pire. Ñu ngi toog ak moom nag, dañ koy nuyu, bàyyi ko mu nuyu ñu ñuy suivre, su ko defee ñu wéyal waxtaan bi. Mama, maa ngi lay nuyu baax a baax, di la siyaar.
Yee waa Thier, maa lay fay. Ginnaaw baat auzu billah bismillah inna waan Yàlla, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba. Ginnaaw ma sant Yàlla, jëf si Yonent bi, may sant sama waajur, xam nga, di sant sama waa Gaale, di sant sama Serigne Cheikh Dara Mbacke, di ñaan Yàlla mu yàgg fi, di ñaanal seen daam mu yàgg fi toor, xam nga, di sant waa Jaxaay, sama paay, sama mère yi, xam nga, sama jigéen koñ yi, booy mafia baale ma si ñëpp, waaw. Maa ngi waaw di sant yow itam, di la gërëm.
Mama Lamine numéro 2, pourquoi trop Mama Lamine numéro 2?
Waaw, Mama de, xam nga, boo yaa ma ko tuddee rek, bilaay maam, boo yaa ma ko tuddee rek, boo yaa ma topp, xam nga, waaw, boo yaa ma ko tuddee ko, waaw.
Xam ne nga rek Mama Lamine, ñu jox la tur bi.
Waaw, wóor na Yàlla.
Am nga relation ak moom?
Si, waaw, am na relation yu bëri, waaw, dëgg Yàlla. Xëy na ba sànq ni rek, xam moom may woo, waaw.
Balaa may ñëw ci sa combat ak sa préparation, tey nga jëppee ko sa bopp, xam ni ndaanaan la, champion la, moo tax nga jël tur bi jox ko sa bopp. Fan yii ñu gis mu defoon benn sortie ni day arrêté làmb. Loolu bi nga ko déggee, ndax nga ko dundee ak moom wala tamit waxtaan nga ci ak moom?
Noonu laay sorti, man yëguma ko woon, parce que bu mu ko defee, xam après man jaaxal na lu tax mu def ko quoi. Après woo naa jabar ji, laaj ko, xam mu expliqué ma yooyu teg, xam nga, mais bàyyi bi man xamoon naa ne du bàyyi quoi. Waaw, xamoon naa ne du bàyyi, waaw, dafa meroon quoi, si du leer bilaay.
Jël na combat digganteem ak Sokh, noo gisee combat boobu?
Waaw, loolu de, waaw, dugg si ñaan Yàlla ndam rek. Instant mooy suru ko moo ngi entraîné, xam nga, waaw, mooy suru ko moo ngi entraîné. Xam naa ne bu ñëwee suñu borom dina ko defal ndam quoi.
Ñëpp ñu ne adversaire bi est-ce que diisul ci kawam?
Ah, lamb de moom, lamb moom, xam nga, mënoo am adversaire, xam nga, te duñ am te du am wax quoi, bilaay. Mais man moom bëgg naa loolu quoi, di bëri ñoo xam ne koo xam ne dañ naan doo ci génn, nga ñëw génn ci, wane si jom ak fulla ak fayda. Loolu moom baax na ci mbër quoi. Waaye.
Am na solo. Dem moo nekkoon sa ñaata combat?
Dem moo nekkoon, ma xool, sama septième combat ma waaye.
Septième combat.
Waaw, septième combat yaakaar naa.
Ñaata victoire?
Ma xool, benn défaite la am, waaw.
Kan moo la daan?
Petit Lo moo daan, waaw.
Am six victoire.
Waaw.
Sa diggante ak Boy Pire lan la? Loo bëggoon la wala lu la promoteur proposé tax nga jël ko?
Non, Yàlla ma tiim xam ne nekkul lu ma bëggoon, parce que Boy Pire, avant may bëri armée ba ma génn ci Petit Lo lañ doon wax sama combat ma ak moom. Mu ne du bëri ak man parce que du sama morom quoi. Ma bëri ak armée, après moom mu ne gars yi bëgg, dafa bëgg a bëri ak man. Waaw, mu bëggoon bëri ak man nag, loolu moo tax xam nga combat bi taxaw. Te man juste boobu, xam nga, amoon naa fi bés mu yàqu. Dana xam nga ko instant yii nii, xam nga, taxaw xaar bi di yàgg quoi. Loolu moo tax ñu jël ko rek, mais nekk woon sa lu ñu gënal. Wóor na Yàlla, parce que jël nañ combat yi, xam nga, ay wax di ci am quoi, ñii bu ñu bëgg bëriwul quoi.
Kon bi ko jëlee ñi ci nangu bëriwul.
Si, waaw, parce que camp bi, xam nga rek, xam parce que ñi koy andi ñoo ma yar quoi.
Ok.
Waaye kii waaw ñoo ma yar. Te man maag ñoom roon. Suñ kër yi ñoo dend yi Gunaas la juddoo. Waaw, ñoo dend quoi, ñoo ma yar.
Bañ tension bi di gën a.
Waaw, dina bëri, xam nga, coow beeg yooyu quoi, parce que man waa écurie Waalo duñ bëri ak man, man tamit daaw du ma bëri waa écurie Waalo. C'est la première fois mu am tête dafa lay dàq quoi. Waaw.
Doo bëre ak waa écurie?
Non, sama ngor.
Bi nga ko jëlee, préparation bi am na changement par rapport ak ñi nga daan préparé yeneen adversaires yi wala?
Waaw, si, am na changement yi, am na changement, waaw.
Changement bi lan la? Da nga yokku la nga wàññi?
Non, dama lii parce que combat bi, xam nga, damay bëre, dama am combat. Gars yi ne Mama Lamine, dama ñëw nëbb sama bopp ci lu bëri quoi. Waaw, laaxatu ci lu bëri. Combat bi daanaka dama ci contact ba bëgg a dee. Lu ma ci contact moo ëpp lu ma ci dem salle, moo ëpp lu ma ci dem fenn, waaw. Contact rek laa def, contact rek. Dama laaxatu woon nekk sama ruq, wóor na Yàlla, damay tàq 3 heures. Bilaay walaay taala, ba 19 heures damay contact, Yàlla xam na ko. Bilaay, man vendredi rek, vendredi contact na, vendredi.
Vendredi bu ñu nekk ginnaaw suba ngay war a.
Ginnaaw suba ko contact na, jour dimanche bi si moom démb. Si suba gi dem naa entraînement. Bilaay walaay.
Mais da nga jàppoon ni combat boobu contact moo koy jeexal ba tax loolu yëpp nga di ko def, wala lan la woon?
Non, man maa bëggoon ñu nangul ma ci loolu quoi, parce que dama ñëw, gars yi taxaw ne carrément dafa mën a bëri, dafa mën a bëri, dafa mën a bëri, te man xam naa ne man bëri kenn dàqu ma ko. Waaw, xam naa ne bëri kenn dàqu ma ko, loolu moo waral, xam nga, ma focus si loolu. Kon donc maanaam damay def li mu war de yëpp, li si des ma bàyyi si loxo Yàlla, xam nga, suñu borom ñëw na ànd ak ñun, may ñu ndam quoi, di ko sant Yàlla bu baax.
Bilaay.
Ñu gis bi nga ko jëlee face à face xawoon na saf yaa ak moom, boo leen jàkkaarloowee day saf saf ba dernier face à face bi amoon 2STV sax, ni ñu gisee ci Mama Lamine dafa mel dafa xaw a sax énervé ci lii adversaire am ñëwul.
Waaw, non du loolu, parce que xam nga dafa am yu mu doon wax quoi, yoo xam ne maanaam dama ko bëggoon, dama jëloon décision pour leeral ko foofu quoi.
Ah, pour leeral ko ci face.
Pour leeral ko foofu, parce que dafa ma doon taxaw, xam nga, bañ gisee mu taxaw naa ma noo yow gore woo, boo gore woon doo bëreeg man ak genre yooyu, xam nga.
Ah, wax na la loolu.
Waaw, dama xam ni moom xamul quoi.
Xamul lu xew.
Xamul quoi lu xew, parce que moom barki Serigne Touba moom moo ne gars yi ba ma bëgg bëri maa wala. Billaa wala Waaw, moom moo saaxu bëreeg man te xamul ni moom waxuma ko dara rek, mais xam nga école écurie Waalo Gis Bal lañu entraîné léegi, mais ba muy nekk su C3 man gëm naa ne nekk fa, te boobu man maa ngi nekk xale bu ndaw di fooyee.
Kon moom moo sàkk pour bëre ak yow. Waaw, seulement waaw. Di fooye.
Billaa walaay taala, gars yi am nañu ay photo yoo xam ne buñ la génnee nii ñu wan la ni ma nekk écurie Waalo nii ñu taxal ma ngemb.
Ok.
Barki Sëñ Touba.
Kon dafa réer loolu kon.
Bu ma amee combat waaye écurie waaye ak ñoom Abdou Diouf yi ñoom Rakoroni ñoom waaye yaa ngi dégg, gars yëpp dañuy ñëw fii ànd ak man. Combat bi nii moo tax kenn ñëwul.
Kenn ñëwul.
Woowu ma ci kenn, liwu ma ci kenn, parce que ku si nekk dama laa woon ne leen jàppal leen ko, amul problème, man ma nekk ci.
Waaw, comprendre nga leen quoi.
Waaw, comprendre leen quoi, parce que bëgguma woon coow te dèjà xam nga am na ay coow yu commencé am. Waaw. Te waaw, te jaru ko woon quoi, làmb la rek.
Te jaru ko woon, làmb la rek.
Te awee moom tamit xam ne moom ñu mu dëkkal fii ñoo xam ne ay rakam lañ.
Ok.
Ñoom bokkal xam nga loolu moo tax xam nga. Bëggoon mu neex daal moo tax xam nga ak lu mu am lu ma leeral moo tax ma ne ko carrément kontaan ma quoi.
Mu demee noonu. Léegi tey ñu gis bu ñëwee ci biir làmb ji, arbitre sifflé génn sa diggante ak moom, ñu gis placement de barrière bi dafa xaw a bari tuuti, lan la woon?
Barke Yàlla. Waaw si, parce que dama ñëw si làmb ji ñoom dañu indaale woon parce que ay mago ko andi quoi. Ay mago ko andi.
Arona Sall, Alioune Seye 2, Caat bu Waalo, ñëpp ñëw.
Waaw waaw. Ñoom sax nekkuñu quoi, parce que andi nañ ko mais xam nga xamuñu nu ñu may def.
Ah, waaw, duñ firi à 100 %.
Xam ne mais à chaque fois maa ñëw di leen soulager xam nga.
Ah,
Dama ñëw ba si ñoom kaf ne leen xam nga yéen samay père ngeen.
waaw.
Waaw, mais làmb la rek, mais garaaw bàyyi ma daan ko ñibbi quoi, amul problème ji kaf ak ñoom xam nga.
Ndeysaan.
Waaw. Ba arbitre bi sifflé xam nga ñoom dañoo jàppoon damay ñëw moom si jamono ñoom dañoo jàppoon sax bu ma ñëw si làmb damay indi yenn état yoo xam ne noonu quoi.
Waaw, day diis ak lay sonal yooyu.
Waaw, bu ñuy gisante sax damay solo yëre bu ngande parce que dama nëbboon sama bopp.
Ok.
Léegi nag xam nga ma ñëw jàpp damay ñëw rek attaque ko dox ci kawam. Ma ñëw bàyyi ko làmb ci quoi.
Ok.
Waaw, ma ñëwoon diir bi téye combat bi benn diir bu yàgg pour xool li ma indi. Waaw.
Moom bien vrai que jox nañ la victoire comme ci deuxième action bi, mais première action bi moom dafa contesté ni foofu da nga fa am 4 appuis. Yow loolu yëg nga ko wala?
Mooy loolu kay gis naa moo koy wax kay, wax ko yow da ngaa wéeroo quoi, yow arbitre ñett arbitre ngeen taxaw.
Waaw.
Waaw, dèjà man yow maa ngi jàkkaarloo journaliste yi mën a def naa quatre appuis, loolu daa mën a nekk.
Kon jàpp nga ne foofu amul 4.
Man samay cër moo gàtt, moo tax boo gisee photo yi xam nga yow lu ñu photo lu ñu zoom da ngay jàpp ne dama ko def, te barki Sëñ Tuubaa sama tànk yi te fekkentewul.
Waaw.
Man dèjà rek avant may bëri rek man ak kii songoon nañ fa, man yaa ngi dégg, songoon nañ fa ma def quatre appuis. Avant may bëree man ak kii songoon nañ fa ma def quatre appuis.
Ci song bi noonu avant nga bëre.
Sama yi moo ngi takku suuf avant muy def pour bañ coow moo ne ko kaay, ma ne ko kaay fëgg lépp. Waaw, ku def quatre appuis kay xanaa bu jugaatee taxaw kay arbitre yaa ngi xool dinañ gis tànk yi takku suuf, mais dara takku suuf ñu mooy def naa quatre appuis. Donc day wax rek, waaw, day wax lu ko neex rek waaw.
Non, day wax kon jàpp na ne kon loolu tam dara la woon, kiiwul li mu jàpp kon nax na ko.
Billaay wala non li mu jàpp noonu loolu bu amoon kay bu amoon arbitre jox ko victoire billaay.
Mais xeetu bëre bi nga bëre ak moom.
Waaw, bëriwul na gis nga bu ma jàppoon ngemb jeex na bu yàgg. Dama jàpp woon ngemb quoi, te et puis moom xam nga moom bu jàppee ngemb pare da lay nengeñ pare ràcc quoi.
Waaw.
Loolu moo tax ma jël avertissement parce que dafa ma nengeñ ba pare ràcc.
Daal di deful action, waaw.
Léegi nag aw ma fu ma jàpp.
Ok.
Léegi nag te moom mu ngi jàpp ñaari loxo. Man am na nu may forcer lii bi rek mun na ma daw bët. Wala comme ni ma def noonu. Waaw, lu bëri la quoi.
Loolu mooy bëreem.
Loolu bëri la parce que daan na si booy bari ñi.
Kon jàng loolu kon ci moom.
Xam naa loolu baax waaw.
Ok.
Waaw, loolu moo tax xam nga nangu ma lii ma tey rek. Voilà. Mais gis nga bis ba ma jàppee ba ma demee ba cuissard laa jàpp.
Waaw.
Di yor sama loxo ba ma demee ba jàpp dëgër rek dama ko daan.
Waaw. Ok, ci la action bi am.
Ci la action bi amee.
Ok. Nga jóge ci victoire sa diggante ak armée, tey ñëwaat jël ki nga xam ne mooy Boy Pire daa koy daan. Ëllëgu Mama Lamine fan la?
Waaw, maa ngi pour laam rek ca billaahi, maa ngi pour laam rek di wax defaguma dara. Barki Yàlla mënuma tamit lépp suñu borom rek, suñu borom mooy may quoi. Du ci man du ci dara. Billaahi damay def comme ni nit ñi def rek. Yàlla mooy ñëw di ma suturaal quoi. Billaahi waaw, maa ngi fi daal pour làmb.
Pour làmb. Mais Mama Lamine ñàkkul ni kat am na ku nekk ci xelam ku mu bëgg a bëreel.
Waaye man naay bëri champion yi rek. Naay bëri champion man daa xam naa am combat yoo xam dañ naa la xama.
Champion ci biir làmb.
Man li may bëgg ci combat la dañ la carrément da moo dàq bëre wala moo la ëpp doole wala mun na xeex. Yooyu bu ma ko déggee ci am mbër daf may yokk jom quoi.
Combat tay mu dee.
Waaw, combat tey mu dee.
Da nga ko bëgg.
Maam ñetti yooyu nañ si wax leen. Maanaam day xeexkat la wala ñu ne bërikat la wala ñu ne daal am doole.
Waaw. Daa am doole.
Yooyu dama ko cee bëgg ci mbër quoi.
La moo tax nga sàmm nga bëgg loolu?
Non, parce que yooyu daf may yokk jom samay entraînement, daf may yokk jom sama préparation quoi. Mais ngay bëri mbër ñu ne yaa ko ëpp lépp, loolu baaxul quoi. Bëgguma loolu.
Yéen mbër nga jàpp ni kat tey boo ko jëloo ñu ne Mama Lamine tey mu dee.
Non, man moom instant yii nii xam nga nañ ma xoolal ci mag ñi rek.
Mag ñi.
Waaw.
Ah, doo bëreeg say morom nga bëgg a xool mag ñi?
Non, dañ ma xoolee ci mag ñi rek.
Wala nga sonn say morom?
Non, wax dëgg Yàlla. Si gars yi mënoon jeexal, barki Yàlla, man samay morom mënuñu ma daan. Billaa walaay taalaay. Benn yoon laa jum, benn yoon laa jum ci làmb rek, barki Yàlla. Waaw, maanaam ndogal Yàlla suñu borom quoi, ma sant ko Yàlla bu baax. Waaw.
Mag ñi nga bëgg a bëreel ne nga mag ñi ci làmb ñan lañ?
Non, man jërë Thier yow xam nga gars yi.
Ah non, mag ñi comme ñan la, parce que ñiy suivre mënuñu xam kan ak kan nga bëgg a wax.
Thier billaay.
Te am na promoteur yu bëgg a tëgg Mama Lamine, bëgg nañ xam tamit kan la bëgg a bëreel.
Non, man moom maa ngi fi pour làmb rek. Wóor na Yàlla, waaw, maa ngi fi pour làmb ah.
Waaw, yaa ngi pour làmb, mais pour kan? Pour kan?
Gin bu Yoff, waaw, lamb la Youssou Ndour.
Waaye
Youssou Ndour lamb la
waaw, yooyu làmb la.
Ah, kan luy làmb?
bu léew yi.
Jumbi Yoff làmb la.
Gin bu Yoff.
Armée ak ndigal ku daan bëgg na.
Gin bu Yoff, gin bu Yoff lamb la Youssou Ndour bu léew lamb.
Armée ndigal ko daan bëgg nga.
Waaw, combat bëgg naa ci de, waaw. Waaw, man damaa ragal loolu yow.
Ah, maama foofu ndax disul Mama Lamine.
Non, man yooyu disu si man de, man nu ma bëgg a toll mën naa toll. Bak Serigne Touba Mbacke. Man état bi mu indi ci làmb gars yi ko kaas yëpp, man du ma naan protéine, musuma naan protéine, musuma naan lu yokk nit.
Ok.
Man sama lii naturel la, war na Yàlla caaxaan. Billaa walaay taalaay.
Kon daal yow ñoo nga jàpp ni kat làmb war na la mën a boole ak ñoom.
Waaw. Mais ma lii ci gars yi rek xam nga ma ñëw bëri daan quoi, billaa walaay.
Am na solo. Léegi balaa may jeexal tey, ki tëgg làmb ji muy Kandji production, loo koy wax? Contrat bi am ko ci satisfaction wala am na lu la ci metti?
Kanji waaw, non Kanji man moom dafa am lu ñu war a régler sax. Parce que dafa am lu ma digoon quoi.
Ah
Ndax dama am combat mag armée, ñu daje man ak moom benn ngente Ibrahima Diop, comprends nga?
waaw waaw.
Ñu taxaw waxtaan ni mu woo ma, ma toog ci côté nii nii. Mu ne sa combat bi nii maa lay fayal box lii nii, ku lay jàngal box te dinaa si jàpp bu baax a baax. Léegi nag boobu nag xam nga après gisante waatuñu man ak moom, jot bi bëriwul man ak moom.
Ok,
Waaw, léegi nag combat bi woowoon naa ko, ne woon naa carrément xam nga li nga ma war a jox nag ma jox si combat bi nii. Waaw, dinaa ko jéemal drapeau bi nag mu jàpp ci bu baax.
incha Allah.
Waaw, mais journée moom neex na wax dëgg Yàlla, am na ambiance xam nga, neex na wax dëgg Yàlla, waaw. Non trop billaay.
À part loolu amul dara loo ci?
Non, à part loolu aw ma ci dara lu ma ci métti wax dëgg Yàlla, aw ma ci dara dara lu ma ci métti. Billaay walaay. Xanaa ticket yi dañuy wàññi ticket yi, waaye ticket yi di dimbali booy Thier billaay.
Ah, mais nag wàññi leen kase yi nag, kase yi ngeen di wàññi, kase yi daa bari.
Ah non Thier ñun suñu kese bëriwul barki Yàlla. Billaay walaay taala.
Kon daal Mama Lamine fi mu teg bëtam mooy na ko Gin bu Yoff may sens. Ak kan ngeen waxaat?
Non, man laay ma Jum Yoff de.
Ah non, wax nga turam de.
Non, ke daaw ko tudd Jum Yoff, man tudd ma Jum Yoff de.
Daa nga ko tudd.
Waaw, man tudd ma Jum Yoff de.
Matu moo ko tudd. Ah waaw, buñ la seetsee jox la ko doo ko jël.
Waaw, ba ñu koy dagg xam nga gars yi boo demee lii dañ koy dagg.
Daggati ko kay.
Dañ koy dagg di ko def stade yi.
Genre bàyyi jële gi xam ci loolu lañ gaaw taay.
Waaw, loolu laay non, loolu laay bañ quoi.
Tarki
Ay loolu laay bañ quoi, barke Yàlla.
laajoo ko moom.
Laaj ma ko de.
Ah,
Laaj ma ko de, barke Yàlla.
mais ko bëgg a bëre réellement la gars yi bëgg a xam.
Waaw, man mag ñi rek.
Non, mag ñi dañoo am tur nag Mama Lamine.
Na ma mag ñi may chance quoi.
Mag ñi comme kan ak kan?
Billaay ah.
Mag ñi comme kan ak kan?
Dama dama kii nii kii gars yi di bàyyi jam ceeri.
Eh, jam ceeri.
Waaw, jam ceeri laa wala bra
Non, Mama Lamine yow jam ceeri da ngaa ñeme dugg ci moom.
comme làmb dañ ko ragal kay.
Kooku kaw li gars yi wax daa jege suuf de.
Ah, làmb dañ ko ragal kay, dañ ma ko jox rek wala?
Non, Mama Lamine moom dëgg Yàlla nag moom jam ceeri moom ñemoo lekk avance am moom.
Ah, lu tax?
Ñemoo lekk avance am. Buñ la ko joxoon tey bu say mbokk jeex.
Mais mënul am combat, bëri naa ba pare kay, na ñëw mu bëri ak moom. Mooy tax moom xaalis dama koy non dama koy yéene xaalis quoi.
La moo tax nga bëgg nga la moo tax nga xool ko moom? La moo tax nga jàpp ne yaa ak moom war na mën a nekk?
Non, dama koy yéene xaalis moo tax. Dama koy yéene, non fay la, non jëm daa am fay yow.
Da nga gis ay faay wala? Ah baax na.
Dama koy yéene xaalis rek moo tax barke Yàlla bilaa walaay.
Ah, jam ceeri nga film ak kan?
Dama koy yéene xaalis rek.
Ak kan?
En tout cas daal man maa yow Thier rek maa bëgg wax la quoi Thier xam nga.
Ah non, da nga war a wax nag ndax nit ñi xam Mama Lamine mi fa la jëm ak lu mu bëgg.
Thier rek maa bëgg wax la rek ah.
Dama bëgg nga wax nit ñi xam.
Non, maa ngi pour lamb yow dem moo bëree pare yow si jëm moom xam nga carrément Mama Lamine lu mu war a bëree.
Ah non, am nga ñoo war a bëreel ci biir lamb, mais tey soo waxul nit ñi duñu xam.
Am déet? Non, yow xam nga li moo war a bëree.
Non, man su ma xamee tamit du ma wax.
Yow xam nga ne yow fi ma doon bëree sa doo sam place.
Ah, du sa place.
Bak Serigne Touba. Bilaa walaay taalaay.
Fan mooy sa place?
Som place yow man lii bi ma position bi ma bëree war ma bëree position boobu.
Ah, mais ba tey lamb la rek, lamb moom sa waay
Barke Alxuraan. Billaahi.
la nit.
Wóor na Yàlla caaxaan.
Ah,
Ah?
waxal nit ñi fan nga jëm.
Non, maa ngi fi pour làmb rek jo barke Sëñ Bamba.
Ah, yaa ngi pour lamb rek.
Waaw, maa ngi fi pour làmb, waaw.
Ah, am na solo looy tàggatoo kon kontaan naa ci yow.
Waaw. Waaw, di sant ñëpp rek, di gërëm ñëpp, di sant sama grand yi xam nga. Grand yi aw ma seen fay ak sama jigéenu koñ yi. Waaw, ñii aw ma seen fay quoi. Xam nga ñoom Khoudia, ñoom Aram Sarr, asu gars yi bu ma limee damay juum. Di nuyu suñu président bi xam nga ñoom Ahmed ñoom ñëpp. Misaal xam nga ñëpp bu ma limee damay juum daal. Waaw, grand koñ yi daal ñi tam aw ma seen fay bu baax a baax. Sama ñoom Alaaj Ndongo ñoom xam nga ñoom Bakary gars yi jël naa loxo nuyoo bi teg ko seen loxo. Ak booy yi nga xam ne xam nga dañ may jàppal ku si nekk ñoom Bala bi xam nga ñoom Mbay waaw.
Mais am na ko ma message nee na ma yow, message na ma ko ci xel, nee na ma yow Est-ce que combat spécial bi démb amoo fa morom, amoo ko fa war a bëree?
Spécial bi.
Waaw.
Kan laa war a bëre?
Ci diggante Sokh bu Ndaw ak Bouba.
Kan laa war a bëre yow?
Sa diggante ak Bouba, lamb du ko dàq. Man Thier maa wax loolu man. Lamb du ko dàq.
Waaw, bañu ma ko, làmb la.
Ah.
Mais man nay metti rek.
Mais pare nga pour jël avance bu ñu la ko joxee?
Waaw, lii loolu man mooy mbër nga xam nii.
Ah.
Waaw.
Kon gars yi, yéen a ko déggandoo, Bouba ak Mama Lamine na ci promoteur yi wax.
Man nay metti rek, man daw ma dara de. Ba sëñ Bamba daw ma dara.
Dawoo dara.
Waaw.
Am na solo, kontaan naa ci yow. Tàggatoo ak woo ñi nga xam tamit jàpp nañ ci combat bi, ndax combat ku ne xam na ni métti na.
Avant jàpp damay woo booy yi nga xam ne dañoo nekk, dañ may jàppale, ku su mel ne ñoom Aliou mi Bala, xam nga, ñoom Pape Gueye Mbaye, ah Grand Zil Souley Saka Ndiaye, xam nga, ñoom Za, xam nga, ñoom Thierno Mbow, booy Abbas, xam nga, waaw, ñoom Baye Diagne, Aliou Ndiaye, xam nga, waaw, gars yi may ñaanal ñëpp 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 ñëpp, maa ngi Baye Galas, ñoom Cheikh Sey, xam nga, di sant Fallou Ndiaye bu baax a baax.
Fallou Ndiaye promoteur.
Fallou Ndiaye sama papa la quoi, maa ngi koy sant bu baax a baax rek Sëñ Bamba. Fallou Ndiaye def ci man lu ne, billaahi walaay taalaay. Di sant sama grand Adama Dieng, kooku du ma doyal ci moom quoi. Non, Dóori la rek, barki Yàlla.
Loxo bi lan la? Mas nga ne saa boo bëree sa loxo mel nga bànn loxo bi, lan la?
Non, do ah kon Yàlla di, mais day tamit ma daan wala day tamit ma daan.
Njiglaay la. Waaw.
Ah kon nga Yàlla yàgg mel nii rek.
Ah. Mi ngi noonu.
Waaw, di sant booy laa xam nga ma fiyaa bi, xam nga, baale onze bi ak booy gars yi ma doon jàppale entraînement yëpp, xam nga, maa ngi sant di leen gërëm bu baax a baax a baax.
Mafia bi quoi. Jaajëf.
Waaw, di sant tamit Pape Thiam. Waaw, di ko maso parce que démb ba ñuy dem la ko gars yi xaañ si lii bi. Wër na Yàlla.
Ndeysaan, ndeysaan.
Di wax gars yi tam dañuy jël sécurité, xam nga, comme exemple bu mbër bi fi ñuy jógee diggante EDK yi ba feenee ba stade bi, foofu dañuy yokk sécurité bi.
Bu départ dem quoi. Waaw. Ok.
Parce que démb oto bi ñu doon jàll, booy foofu lañ taxaw, gars yi foofu lañ taxaw yor ay xeer.
Ok.
Mais ñun ñëpp laa dañoo sëgg.
Ndeysaan.
Sama cumukaay bi dafa ay deret kese la.
Oh.
Barki alxuraanu karim, soo ay xeer bi ni la ko téye dafa ndoroon këpp, wër na Yàlla caaxaan, loolu baaxul. Baaxul quoi. Gars yi sécurité bi dañ koy yokk bu côté boobu quoi, waaw.
Am na solo. Nañ ko yokk. Am na solo. Bàyyi jili li coom li bari bari, ñaata la la yónnee ci, ndax yónnee na la xaalis ci combat bi?
Jël, waaw, jël.
Non, bu rafetal nag, waxal dëgg ji rek.
Jël yor na ma xaalis bëri, yor na ma xaalis bëri.
Ah. Dafa bari wax booy boobu noonu moom.
Jël sama waal de, jël sama gaar la.
Ah.
Yow jël, xanaa ma jël ku ma xam ci laa moo tax ma xam ko, moom moo tax ma xam ko.
Moo tax nga xam ko.
Barke Yàlla, jël sama relation ay ñoom Fallou Ndiaye, ay ñeneen ak ñeneen.
Ah, làmmiñam bi rek. Xanaa làmmiñam bi dina la boole ku ne.
Jël moom moo tax ma ah.
Làmmiñam bi dina la boole ku ne. Daa bari wax.
Bàyyi leen jël Mbacke, jëli maa ngi lay xaar, noonu la demee.
Mi ngi noonu. Kontaan naa. Ah, yaa ngi koy xaar.
Wóor na Yàlla.
Ay kon bëgg naa ci yow, kon ñëwagul.
Ah non, ñëw na, ñëw na, non maa ngi xaar ci leneen la.
Non, ah, daa war a ñëwaat.
Maa ngi xaar leneen la quoi, leneen la, waaw. Bilaay noonu la demee.
Kontaan naa ci yow.
ETDR, établissement Touba Darou Rahman, ci liggéey ay bâtiment lañu ko ràññee, liggéey bu taaru lool te am qualité lool. Ñu dëkkmal nag liggéey bu yees. Mbokk mi, déglul li: travaux de réhabilitation du tribunal grande instance de Thiès. Ñu war ko defaraat ba mu ñoŋ ci anam yi mu gën a baaxee. Mbokk yi, bu ñu jógewee foofu nag, dañuy demaat ci beneen travaux de réhabilitation ci tribunal bu grande instance bu Mbour. Defaraat ko ba mu gën a baax, def ci ay étanchéité de dernière génération, def ci peinture yi gën ci peinture yi, ba noppi teg ko ci ay loxo yu wóor. Camp militaire de Bargny, bâtiment alimentation avec construction d'une fondation micropieux. Mbokk yi, fondation micropieux nag mooy li nga xamante ne ni bâtiment bi du tege ci suuf si. Da ngay defar micropieux yi ba noppi, daal di jël bâtiment bi teg ko ci kaw fondation bi. ETDR du yem foofu, ndax dañuy dem Ñàkkurab, dem Diamniadio, dem Golf. Construction bâtiment de maison ci anam yu mu gën a baaxee, ci këru dernière génération yi, fondation yu mucc ayib, liggéey ko ba mu gën a baax, liggéey ko ba mu maaseeg jamono. Li commencé ci fondation, coulage ba ci finition yi, établissement Touba Darou Rahman daf ciy taxaw ba mu yemb. ETDR, établissement Touba Darou Rahman, travaux de bâtiment, BTP, génie civil, fourniture de matériel, prestation de service, ñun ñoo ci toog. Bu ngeen ñu soxlaa nag, mën ngeen ñoo woo ci 77 575 50 25 wala 33 824 57 43. ETDR accessible na pour ñëpp. Suñu adresse mi ngi fii ci Pikine, ci technopole bi, ci yoonu arène nationale bi, villa numéro 406. ETDR moo lay aar, sàmm sa bâtiment ba mu am sax nag durée de vie bu yàgg. Kon nag gars yi, daw leen gaaw songu ji ETDR, ndax nag moo fi ne.